Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Comme nag niñ koy defee saa su ne, di génn di leen xoolal ndaanaan yi nga xam ne ñoo nag fii si sunu réew mi Sénégal. Tey dañu am encore mbégte dem seeti un jeune talent koo xamante ne ni mën naa ni dugg seem rek wane na lu baree baree bari, borom def ma ndànk, borom ex. Duñu def nag lu dul nuyu ko. Kooku nag du kenn ku dul Xiirsa. Duñu def nag lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyoog internet yi balaa ñuy tàmbali. Xiirsa, noo def?
Waaw, salaamaaleykum waa Info Rewmi. Maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ak ñëpp ñi nga xam ñu ngi may seetaan à travers Info Rewmi. Donc mu nekk site la boo xam ne aussi sénégalais ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Donc tey nag da ngeen am gan, am ndaanaan, Xiirsa. Donc ma leen di nuyu yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di nuyu aussi fi ma defee émission bi tey, muy waa Chacha Glamour ak kii ko moom muy Chacha. Yaa.
Ok, Xiirsa nag mën nañ ne benn jeune talent la bu bees bu ñëw. Ah, mën nañ ne xaw na yàgg tuuti sax.
Waaw, yàgg na, yàggul ah. Non, yàggul, mën naa ne sax yàggul, parce que ku commencé carrière am en 2018, mën naa ni yàggagoo si affaire yi, mais nag sénégalais yi nag, wax dëgg Yàlla, dañ ma accueillir carrément.
Ah, ñu parce que ñu ngi lay découvrir si The Voice.
Yeah, The Voice Afrique francophone l'année dernière. Ñu def fa tamit participation bu am solo. Donc depuis boobu nag gars yi ñu ngi may bàyyi xel, xam nga, ñu def ma ndànk. Ba tey jii nii ex ñëw. Yeah.
Waaw, gis nga, mais wax ñu tuuti si Xiirsa, kan mooy Xiirsa?
Waaw, Xiirsa nag benn jeune la boo xam ni xale la, di yëngu ci musique, di def aussi tamit musique boo xam ni mën naa ni ñun bëgg nañ ko génnee, mu génn fu sore sori sori. Donc ñu commencé suñu carrière en 2018 avec sama staff, Kayma Staff. Ñoom ñu ngi basé au niveau de Kër Massar. Donc y a pas mal de gens yoo xam ne tamit ñu ngi ciy jàpp au niveau de Fass, Colobane. Ñu commencé carrière bi depuis 2018, doon jàngee lycée Mbao. Sama staff aussi ñoom ñoo bokkoon classe de base. Donc ñun tamit mosu ñoo jàpp ne sax dinañ def musique, mais Yàlla boole ñu ci game bi. Donc ñu nekk ci di ci bay suñu waar. Commencé ko 2018, 2019 ñu def ay single, gagné fi ay compétition nationale yu ci mel ni Rani Super Band. C'était organisé par, ngeen baal ma ci publicité bi, ah, Rani Tata Ngone moo nekkoon ci organisation bi ak Ibou Ndour. Waaw, donc ñoom fa lañ ma gisee. Depuis boobu nag ñu nekkoon ci négociation yi, mais bàyyiwuma man, ma continuer sama carrière de côté, di def The Voice Afrique francophone, représenté Sénégal Johannesburg, ñibbisi def ay yeneen single, def moom bébé, def ay yeneen single yoo xam ne tamit gars yi ñu ngi ko doon nëw ndànk-ndànk. Mais nag ay en 2022, 2021 laa doog a intégré Prince Art. Donc Yàlla def ma ci jàmm.
Donc cela veut dire que waa Prince Art ñoom ñoo la gisal seen bopp daal, bëggal la, bëggal leen seen bopp, ba tax ñoom ñu topp la depuis des années.
Si si.
2021 mi ngay door a nangu.
Waaw, c'est vrai, par le biais de Tata Ngoné, ma koy nuyu de passage.
Macha Allah.
Waaw, donc ñoom moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ma gisal seen bopp. Wool ma seen bopp, jël seen téléphone woo ma, ne ma dañ la soxla pour liggéey ak yow ci liggéey boo xam ni mën na bañ sax yem fii, parce que ñoom ku leen xam-xam ni yàgg nañoo produire ay artistes ci côté mbalax, côté yeneen domaines yoo xam ni sénégalais yi tàmm nañ ko gis. Mais dañoo ñëw génn ak Xiirsa ci beneen domaine boo xam ni beneen facette musicale boo xam ni rare na quoi fii au Sénégal.
Ok, macha Allah. Mais avant nga nekk Prince Art, fan nga nekkoon?
Waaw, autoproduction, comme tous les artistes, comme tout début. Doon ko def aussi ak Kayma Staff. De passage, mooy gars yi ma la doon wax noonu. Donc à la base c'est des étudiants yoo xam ne man buñ duggee ci musique, man maa tax. Waaw, donc ñu sonn ci man, xam nga, di cotiser ay affaires di ko def ci man. Donc ñoom daal ñoo ci nekkoon à la base, may def autoproduction, di génnee samay propre single, xam nga, ndànk par ndànk, xam nga, di évoluer avec les moyens du bord quoi.
Mais autoproduction bi ak ni nga nekkee nii à Prince Art, fan nga gën a gisee sa bopp yow? Fan nga gën a sentir sa bopp?
Waaw, Prince Art nag def na ci apport bu bare bare bari bari, parce que autoproduction, ku ko xam-xam ni métti na. Waaye tamit fépp fu waaye mën a nekk rek, li nga xam ni moom nga war a am, moom ngay am. Parce que y a des artistes aussi ba léegi nii ñu ngi ci autoproduction, te ñu ngi def ay milliers de milliers de vues, wala voire même des millions de vues. Donc ku ci nekk nag, fi nga nekk rek, boo ci bàyyee sa waar, Yàlla may la si jàmm. Mais tamit boo amee label boo xam ni tamit mu ngi lay teg loxo, comme Ibou Ndour ni mu koy defee, comme Tata Ngoné ni mu koy defee, loolu tamit sant Yàlla la, parce que tamit yokku cere dolli ñeex la rek.
Mais nee nañ Ibou Ndour dafa metti de.
Waaw, Ibou ay mbiram xaw na yéex tuuti daal. Waaw, mais nag moom nit la koo xam ne tamit nit ku yàkkamtiwul dara la. Parce que yàgg na ci production, xam na li nga xam ni moom mooy def tabac, xam na li Sénégal yi di bëgg.
Maanaam dalay jaarale ci yoon bi.
Waaw, en fait
Du la tëbal fii, teg la fee.
Moom du ko yàkkamti. Moom du ko yàkkamti. Da nga ñëw proposer ko dara sax, xam nga, day noter rek ne la waaw, après dañuy xool. Waaw, mais yow mun nga ci nekk naan Ibou dañoo war a génnee, Ibou dañoo war a def lii, Ibou dañoo war a def, mais moom bis bu ko génnee rek da ngay xam ne ah saa waay heure bi la doon xaar pour génne ko, xamoon na li tax mu téye ko ba heure bi.
Du tëb étape daal.
Waaw, c'est ça. Di nga xam ni moom xam na li tax mu téye ko ba heure bi. Donc c'est juste cela. Ay nit la ñoo xam ne tamit ñoom yàkkamtiwuñ dara ci seen life.
Macha Allah.
Waaw, c'est la famille Ndour moom.
Macha Macha Allah.
Macha Allah, c'est des bosseurs.
Mais tey jii nga nekk fi nga xamante ne mooy Prince Art. Prince Art, gis nañ ne ña fa nekk bëri nañ, artistes ya fa nekk ñoo ngi fi, maanaam ku ci mel ni Momo Dieng mu ngi fa, ah ku ci mel ni Aïcha Koné, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne jarul sax ay lim, ay Aïda Samb et tout. Tey jii est-ce que yaakaar nga ne yow dina yomb ci yow? Est-ce que dina yomb nga génne fa noonu noonu comme ça, nga am fa benn tur quoi, ak ñooñu niñ fa mel?
Non, déjà xiir saa bi wër na Sénégal. Waaw, déjà xiir saa bi gars yi like nañ ko, man gars yi bëgg nañ bu baax li may def. Gars yi dañuy man je reçois des fois des appels ou bien yoo xam ni man daf may sax jaaxal. Xam nga, vraiment depuis bu ma génnee morceau, depuis The Voice laa mën a wax. Waaw, depuis The Voice, après def ma ndànk ñëw, après ex ñëw, xam nga, vraiment maa ngi recevoir ay affaires yoo xam ni macha Allah quoi. Donc maa ngi ciy gis sama bopp. Donc musique moom dafa nekk loo xam ne ku si nekk da ngaa nekk si tool bi, dafa yaatu quoi. Ku si nekk da ngay bay li nga xam ni moom nga mën a lekk. Mënoo lekk tool bi yëpp. Waaw, wala mënoo bay tool bi yëpp. Donc da ngay bay lii nga jaay ko, lii nga may ko, lii nga dundee ko. Waaw, donc te ku ci nekk xaj na ci ay hectares yi hectares la. Waaw, donc ku ci nekk xaj na ci. Te man style bi ma nekk di def, mën naa ni je suis le seul artiste à le faire dans le label. Waaw, donc man mën naa évoluer ci afrobeat, mën naa évoluer ci afro mbalax, afro trap, mën naa évoluer ci facette yu bare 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 bare. Waaw, donc ça va quoi. Donc ça va quoi, mën naa ni man moom maa ngi baax quoi. Waaw.
Yaa ngi baax.
Yeah, maa ngi nice.
Mais moom moo mën na way de.
Trop trop trop. Waaw, label bi amul ku ñàkk, amul ku mënta way.
Loolu am na.
Label bi amul ku mënta way. Momo Dieng, il fait partie des artistes, xam nga, ñi dàq way fii Sénégal. Waaw, Momo Dieng, Aïda tamit beneen affaire la. Yeah, Nayel ñëw, xam nga, Aïcha Koné ñëw, Mbëggee. Waaw, booy yi tamit dañoo mën a way. Waaye tamit waaye kenn du xiir saa.
Kenn du xiir saa. Kon dafa mel doo seen morom ah.
Ah.
Dafa mel ni loolu nga bëgg a wax de.
Yow Yaa ngi créé ay affaire.
Yow yaa doo seen morom. Non, créé wu ma de. Mais ban relation ngeen am yow ak ñeneen ñi quoi, yow ak ñeneen ñi nga xam ne yéen a nekkandoo Prince Art, est-ce que am ngeen ay relation yu bien wala?
Yeah, ñu ngi am ay relation yu nice nag. Ñu ngi am ay relation yu nice. Bien vrai que comme ñu ngi fi lim léegi Momo, Aïda, mosuma am ak ñoom rencontre wala affaire yooyu noonu, mais mu ngi baax quoi. En les voyant de loin da nga xam ne ñii ay nit ñu baax lañ. Xam nga, mais man ki ma ci gën a amal affinité mooy Nayel. Waaw, Nayel dañuy déggoo lu bari, Aïcha Koné aussi. Waaw, ànd nañ voyager, Mbëgge aussi ànd nañ voyager. Donc ay nit lañ ñoo xam ni moom c'est de bonnes personnes quoi. Waaw, même de par leurs arts wala li ñuy def, musique bi ñuy def, mais ay nit yu correct lañ quoi.
Ok, macha Allah. Tey ji nga génne woon li nga xamante ne mi mooy Def ma ndànk. Tey nga ñëwaat ci li nga xamante ne mooy ex. Lan moo tax nga jóge ci Def ma ndànk ñëw ci ex?
Waaw, Def ma ndànk nag dafa nekk benn morceau boo xam ni Ça parle de couple te ñëpp ko bëgg.
ñëpp ko bëgg. Waaw, ñëpp ko TikTok.
Waaw, ñëpp ko TikTok, xam nga, sénégalais yi bëgg ko. Xiir saa Def ma ndànk bi vraiment mu jëlee ma foo xam ni nekkuma fa woon quoi. Waaw, jëlee ma feneen, yóbbu ma feneen ak feneen. Ma ciy nuyu aussi Chacha. Mooy borom boutique bi nga xam ne fii lañ nekk.
Moom moo nekk ci clip.
Moom moo nekk ci vidéo bi.
Mooy boy bu mool boobu.
Waaw, xale bu garaaw boobu noonu, borom Chacha Glamour. Ah, doom yaay Amosa, moo koy nuyu de passage. Waaw, donc Def ma ndànk nekk benn vidéo boo xam ni dafa ñëw rek, gars yi like ko. Waaw, Def ma ndànk ñëw def taba, def li muy def ba pare. Après nag ñu jàll ci beneen côté tendance, maanaam ñu jugg ci ñu dem seeti xale yi. Parce que Def ma ndànk boo xoolee, ça parle de couple, ça parle de mari et femme, ça parle de cuuraay yi, seddaay bi, ça parle de bu guddi gi xaajee. Donc on peut dire que c'est un morceau qui parle de couple.
Qui parle de couple entre mari et femme.
Dafa mel ni woy boobu jubóole nañu bari sax.
Waaw, loolu.
Jubóole na ay couple yu bari.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, parce que couple man am na benn gars bu ma mos a woo benn jour, kii la dëkk Koungheul la mu wax. Après mu ne ma sa morceau bi dama koy déglu lu bari bari bari.
Ndeysaan.
Mos naa am problème ak sama jabar, mais après dama ko envoyé ba après moom dafa ñibbi woon, mais après da ko envoyé morceau bi, xam nga.
Ndeysaan, macha Allah.
Dimbali na leen ci réconciliation bi quoi. Donc mu nekk loo xam ne man Yeah, am na lu ma def man sincèrement.
Non, son bi dafa grave.
Non, appel boobu moom man dafa am lu ma def. Parce que lu ci ëpp gars yi dañ lay woo: "Xiir saa da nga ma neex" wala "Xiir saa sa morceau bi dafa nice." Mais le fait que kooku expliquer la histoire boobu noonu, xam nga, en fait di nga ko expliquer nit sax mën na ko desee gëm. Waaw, mais man ça m'avait frappé sincèrement. Waaw, léegi nag bu ñu génnee ci couple yi, loolu mën naa ni côté mag ñi laak wala jeune couple yi wala, mais après ñu dem ci xale yi ndaw yi, tendance bi. Xam nga, ex.
Mais ex du xale yu ndaw yi kese de.
Ah.
D'accord ma.
Ah.
Mag ñi sax dañuy defante ay ex.
Ah, mag ñi ay ex.
Waaw, bien sûr.
Dañuy kii, dañuy bàyyante.
Mais bien sûr, mag ñi di bàyyante. Du xale yi dong ñooy bàyyante de.
Waay waay, mag ñi buñ bàyyante waay.
Ah.
Man pour man xale yi bàyyante.
Non, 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 mag ñi sax dañuy bàyyante.
Ay pic noonu.
Mag ñi sax dañuy bàyyante. Gisoo ki fi jël jabaram, jabar ji toj ay vitre parce que daf ko takkal ñaare, mais kooku ex am la léegi.
Waaw, loolu tamit.
Ay yeneen ay yeneen.
Mais jaari ba da ngaa bàyyante.
Ah, mën na nekk de.
Mais est-ce que du ma la jëlaat temps yi?
Non, baax na, c'est ça, continuer sa émission.
C'est ça. Donc ex moo nekk noonu. Waaw, donc ex di wax ci tendance. Xam nga, parce que on a toujours tendance à voir les couples bu ñu bàyyantee, xam nga, statut yi gaaruwaale, xam nga, sànni ay pic, clash, xam nga. Donc mën naa ne am na loo xam ne la mën naa ne ñun ñëpp ko dund wala.
Kon yow da nga ko dund, da nga doon nag boo bàyyi na nga bàyyi sa gel di ko gaaraale ay statut.
Non, mën naa ne man je parle pas de moi.
Non, si yow yaa wax de, yow yaa ne loo xam ne mën na ñëpp ko dund, cela veut dire que dund nga ko. Est-ce que da nga dund loolu sax loo tax nga way ko?
Non, dama ne on a tendance, dama ne on a tendance à voir ça. Xam nga, sénégalais yi tàmm nañ di gis ñaar ñu doon génn tey par exemple, mais lu ci ëpp ci jigéen ñi ñooy sànni ay pic, xam nga.
Non, góor ñi ñoo dàq sànni, non, du ma ko nangu.
Non, mais jigéen ñi. Jigéen ñi.
Non, non, Góor ñi tamit mooy loolu de.
Jigéen ñi. Non, gars yi bàyyi nañ yooyu.
Instant bi góor ñi ñooy tooñ.
Non, fi mu nekk nii ay chacha, genre chacha yi nii, boo leen bàyyee, non, dañuy dem si statut yi, xolal.
Di la gaaruwaale.
Sànni la ay affaire yow. Xam nga, ñoom amoon sax di leen ruux naan ko wax ko lii, bu ko wax lii, sànni ko nii ay, sànni ko ay affaire, xam nga. Donc mun naa ni xale yu jigéen ñi ñooy ëpp lu ñuy def loolu noonu, xam nga. Ba pare nag xale yi boo leen bàyyee dañuy gën a garaaw, xam nga. Waaw, moo tax ci début morceau bi ma ne ko say photo yi ngay publier nice.
Waaw, boobu mooy silence rajo bi.
Waaw, dugg naa sa statut teg fa ice.
Mais koo bàyyi tamit, ñu waxante dëgg, looy def statut am nag di ko xool tamit, koo ne na nga ko bàyyi.
Waaw.
Looy xool ci statut am tam?
Xam nga, des fois.
Yéen a indi seen bopp problème.
Non, c'est que des fois di nga bàyyi dara, mais faaw ngay dem di xool, di yëngu naan fu mu toll, xam nga.
Sa xel nekk ci ba tey.
Waaw, loolu dafa bokk si affaire yi. Xam nga, mën nga nekk ak nit, mais mën ngeen bàyyante, mais Yàlla du def nga fàtte ko. Waaw, lu ci ëpp ci àdduna am na ñoo xam ne dañuy contribuer ci sa life ba pare. Waaw, malgré lépp lu ngeen mën di dund, xam nga, seeni chemin bokk nañ ba pare. Même ñu ci ëpp nag bu ñuy bàyyantee sax, après ils préfèrent, xam nga, redevenir des amis ou bien ay affaires yoo xam ni mooy loolu quoi. Waaw, donc ex mën naa ni d'une part wax na ci côté ex wala gaaruwaale wala leneen ak leneen, mais d'autre part lancé na aussi benn message boo xam ni, xam nga, ne àdduna jarul dara. Xam nga, lépp loo xam ne ñaaw na rek war nañ ko mën a rafetalaat. Waaw, moo tax ma ne ko xam naa ni faaw ma jëlaat la temps yi. Waaw, su ma la jàppee ba bàyyi dootuloo ma rëccati. Waaw, c'est très important.
Bi nga ko bàyyee daal nga door a xam valeur am. Ne la moo tax yéen xale yu góor yi, bu ngeen bàyyee jigéen, après ngeen di door a xam valeur am. Xam nit ki li xam ku jigéen ki lim leen doon jariñ. Lu tax loolu? Lu tax yéen ngeen taamu? Lu tax xamoo leen ku leen bëgg?
Waa, c'est que ne xam nga bàyyante moom neexul kenn. Xam nga, ku sañoon yow ki ngay nekkal doo ko du ngeen bàyyante.
Mais yéen yéenay tooñ.
Non, ñun.
Yéenay cuuc fii, cuuc fee.
Mais ñun
Xale yu jigéen ñi bàyyi leen ngeen toppaat si di kër kër
c'est que ñun nag ñun Yàlla moo ñu bindee noo xam ne ndeysaan ñun on a droit à plusieurs, xam nga, on a droit à plusieurs femmes. Ñun dañoo war di jël, di jël, di jël, di jël. Xam nga. Yow gisoo loolu yow jaare?
Dëgg la de, gis naa loolu.
Waaw, déedéet, yow gis nga loolu wala gisoo loolu?
Non, gis naa loolu.
Mais gis naa loolu bi yow eggul sa xol, eggul sa xol bi. Eggul sa xol bi de.
Mënuma si dara.
Non, eggul sa xol bi de.
Même bu ma nee gisuma loolu tamit, loolu moo am.
Non.
Waaye ma ne la gis naa loolu rek ak xol bu jeex.
Non, xam nga Ndax xam ñun Yàlla moo ñu bindee, Yàlla moo ñu bindee noonu. Yàlla moo ñu bindee noonu. Donc waaw, ñun faaw ngeen comprendre ñu rek. Nga xam ni Yàlla moo ñu bindee noonu den. Donc yéen bu ngeen bëggee kenn ngeen di bëgg, te loolu la Yàlla def si yéen, noonu la leen Yàlla mooñaalee. Mais ñun Yàlla daf ñoo bindee noo xam ni Xam nga, dañuy am embarras du choix. Bien vrai que mën nañ boole lu bari. Mais nag duñu jeng jëm fenn, ku ci nekk nag da nga koy jox cëram. Waaw, c'est juste là. Booy way amour, thème dafa dépassé foofu noonu quoi. Donc man je préfère bind ci amour loo xam ni dañ xam ni lii réalité la wala lii dafa bokk ci vécu nit ñi. Waaw, man moom je préfère même su may wax ci amour, ma choisir benn thème boo xam ne nit ñi ñu ngi koy dund. En plus dinañ ci jariñu.
Mais aussi ñu gis ni Def ma ndànk bi moo gën a def bruit pour l'instant que ex bi. Lu waral loolu?
Def ma ndànk bi def na bruit. Mais mën naa ne Non, mën naa ne ex bi instant bi moo gën a def tendance ah.
Wala ex bi li muy door a génn. Tu penses?
Waaw, ex bi instant bi mu ngi quatrième tendance. Ouais, mu ngi quatrième tendance, 160 000 vues en 3 jours. Waaw, te Def ma ndànk mën naa
Mais Def ma ndànk bi da nga doon def foo tourner dégg gars yi ah.
Waaw, Def ma ndànk bi nag dafa nekk morceau boo xam C'est ça, yeah.
Théâtre yi et tout.
Def ma ndànk bi nag dafa jaar ci suuf, Def ma ndànk dafa choisir moom beneen canal de communication.
Yoonu bopp.
Waaw, dafa jël yoonu boppam. Xam nga, nit ñi dañ ko partager ci suuf, jàllale ko ci suuf. Xam nga, deful ay milliers de vues, mais morceau la boo xam ne Waaw, morceau la boo xam ne dafa siiw.
Mais dafa siiw.
Waaw, dafa siiw. Xam nga, mën naa ni des fois nekkul ne morceau ci chiffres yi lay compter pour nekk it wala nit ñi bëgg ko. Des fois morceau nit ñi dinañ ko bëgg te du am foo xam ni egg na fa ci ay milliers de vues wala ay tendance wala ay streaming. Waaw, morceau dépendrul foofu pour cartonner. Waaw, suñu papa Youssou Ndour ji ngay gis ni tey.
Waaw, gis nga.
Xam nga.
Maa jigéen.
Waaw, c'est rare nga gis ne Youssou Ndour génne na son, def na ay 14 millions de vues wala mooy loolu. Te c'est le meilleur chanteur en Afrique. Waaye te moom compté wul si ay millions de vues wala mooy loolu. Te mun naa ni bokk na ci artistes yi ëpp fan base. Te fu mu tëgg day fees, bu ko neexoon di tëgg du lundi au dimanche, chaque jour day fees.
Dëgg la.
Waaw, donc fan base moo gën a am solo. Waaw, te loolu la xiir saa nekk di liggéey.
Macha Allah. Tey jii bu ñu la doon laaj kan, maanaam kan ngay suivre ci mbalax bi, kan ngay wax, kan mooy sa mbalax man?
Waaw, mën naa ni Même mën naa ni même pas mbalax, ah, pas mbalax kase. Man moom je suis plus dans le world music. Mais su fekkee am na koo xam ne maa ngi koy suivre ci nga xam ne ñu ngi def mbalax wala quoi que ce soit ci côté boobu noonu, mën naa ni man Viviane laay gën a bàyyi xel.
Viviane, lu tax nga taamu Viviane?
Waaw.
Ça.
Viviane, c'est quelqu'un boo xam ni li muy def neex na ma trop. Te aussi style bi muy def soriwul ak man li may def, comme démb ni ma ko waxee ci émission bi. Waaw, style bi may def soriwul ak li may def, te j'aime bien ce qu'elle fait. Te on a eu aussi à travailler ensemble. J'étais son choriste. Waaw, j'ai fait des chœurs pour elle. Yeah, ci albumu beneen level bi. Yeah. Donc mu nekk nit koo xam ne tamit nit ku baax, nit koo xam ne aussi liggéeyam da ko fonk.
Macha Allah.
Yeah, c'est ça. Donc mooy loolu. Waaw, bu ma amee koo xam ne tamit moom maa ngi koy teg bët ci côté boobu noonu, c'est elle. Yeah.
Bu dee côté rap bi?
Côté hip hop, mën naa ni Dip Doundou Guiss, ah yeah, Dip Doundou Guiss, parce que moom aussi c'est un ami. Moom aussi j'ai fait des chœurs pour lui.
Macha Allah.
Waaw, man moom y a pas mal d'artistes yoo xam ni liggéey naa ak ñoom. Te dañ ma respecté aussi. Lépp lu ñuy def, mais surtout ci côté live bi, dañ may woo. Waaw, xiir foo ne ñëwal nga jàppal ma ci lii wala nga jàppal ma ci lii. Donc Dip aussi, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup.
Macha Allah, macha Allah. Nan nga gisee léegi rap bi niñ ci xaw a dugalee mbalax bi, nan nga ko gisee yow?
Waaw, loolu moom man gisuma ci loolu problème nag ah. Non, loolu moom man gisuma ci problème, parce que musique feeling la rek, musique feeling la rek. Ku ci nekk li nga feel moom la nit ñi di feel. Parce que ku ci nekk li jugee sa xol moom mooy dem si xolu sénégalais yi. Waaw, musique amul loi, maanaam noo ko defee loo xam ni rek boo ko defee xam nga ni nit ñi dinañ ko bëgg. Def ko, c'est juste ça. Comme man ni may amee envie def afrobeat par exemple, def ci morceau ex bi, mënoon naa si waye noo xam ne de telle sorte que nit ñi dinañ xam ni afrobeat laa def, mais woyuma afrobeat, mën naa woy ci musique traditionnelle ci biir morceau bi. Est-ce que comprendre nga? Comme ni may choisir morceau mbalax way ci R&B. Est-ce que comprendre nga? Donc ku ci nekk dafa am benn feeling boo xam ne moom lay demee. Man am naa droit jël sama musique ba jël bitu rap way ci, comme ni ko rappeurs yi di defee, wala ma jël bitu mbalax rap ci. Waaw, donc feeling la rek. Ku ci nekk loo nga xam ni war nga ko mën a def te nit ñi dañ ci gis seen bopp, war na ko mën a def, mais pas aussi topp trop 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 tendance quoi. Waaw.
Topp trop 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 tendance mooy loolu quoi, parce que après tendance bi bu jàllee tamit, boo nekkatu ci mood boobu noonu, xam nga, tu vas régresser. Waaw, donc à chaque fois essayer di viser carrière.
Mais jàppoo ni day rey rap bi, jàpp loolu?
Waaw, mën na ko rey.
Comme afro bi ni mu commencé woon ne rey mbalax bi.
Waaw, mën na ko rey. Man nag, j'aime pas trop juger liggéeyu yeneen gars yi, parce que man maa ngi firi ci li may def. Te ba léegi.
Mais am nga droit wax sa xalaat.
Waaw, rarement laay jot benn critique ne yow ci lii nii ngay woyee wala nii ngay woyee. Rare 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 critique yooyu laay jot. Te dama koy jàppee lu positif, dama ko jàppee lu négatif. Mais tamit man j'aime bien di déglu li nga xam ni c'est pure culture quoi, li nga xam ni boo ko déglu di nga xam ne lii rap la. Yeah. Man moom j'aime bien, waaw, di nga xam ne lii mbalax la.
Wala lii mbalax.
Man j'ai besoin d'écouter du mbalax. Ma dugg ci dugg mbalax carrément, déglu mbalax. Su ma amee envie déglu rap, ma xam ne li may déglu nii rap la. Waaw, mélange boobu noonu nag, nit ki moo koy feel.
Macha Allah.
Waaw, mais yow aussi am nga droit ne ah, lii la am envie déglu wala aw ma envie déglu lii. Mais am na koo xamante ni moom lu mu leen jox dañuy jël. Waaw, c'est juste ça. Waaw, donc ku ci nekk rek fi am na envie, am na droit def lu ko neex quoi.
Macha Allah. Tey jii ñu bëggoon na laaj aussi ci sa relation ak waa Kër Massar, parce que seetlu nañ ni à chaque fois boo tëggee, waa Kër Massar kenn du des, ñëppay daw ñëw. Ban relation nga am ak ñoom? Lan nga leen defal lu baax ba tax ñoom foo tëgg ñu daw fekk ci la?
Ndeysaan, waaw, question boobu nag moom question bu ma neex la, parce que Kër Massar dañoo nekk dëkk boo xam ni mën naa ni man maa fay seul artiste bi nga xam ni mën naa ni maa ngi leen di jëmmal, xam nga, di porter seen drapeau, parce que depuis compétition nationale wala internationale, fépp fu ma dem Kër Massar laay représenté. Bien vrai que aussi Diamaguène fi ma juddoo, ma si aussi ma leen di nuyu de passage. Si Thiès aussi, waa R100 fi ma yaroo, ñoom aussi maa ngi leen di nuyu de passage, parce que bugguma kenn mer. Man, xam nga, ku ci nekk, man fi ma bokk daa bari.
Kon nitu Thiès nga.
Waaw.
Man ak yow yam ay nitu Thiès lañ.
Man R100, R100 laa yaroo. Waaw, ay nit Thiès lañ, fier ah.
Waaw, fier.
Fier, yeah. Donc mais Kër Massar nag moom laay jëmmal ndax fa laa dëkk.
Ndeysaan.
Maa ngi fa dëkk lu yàgg depuis 2012, man ak sama yaay, sama famille.
Macha Allah.
Ah, aussi ma leen nuyu de passage, sama rakk Toch, ma leen nuyu de passage ñoom ñëpp.
Toch ban? Toch bu nekk Abacho sa rakk la?
Waaye sama frère, sama petit frère.
Ah nii.
Yeah.
Ah, macha Allah.
Waaw, donc man may nuyu famille bi yëpp. May nuyu famille bi yëpp bu baax. Kër Massar nag moom, relation bi ñu am lu normal la rek, parce que tamit jàmm laa seq ak ñëpp. Xam nga, fu ma romb gars yi damay nuyoo, xam nga, dañuy waxtaan. Te fépp fu ma dem am naa ak ñëpp ak jàmm, muy waa Unité 11, waa Darou Salaam, ah, Tivaouane Peulh, ñi ko jàpp yëpp, Kër Mbay Fall, Malika. Xam nga, gars yi wax dëgg Yàlla dañ ma bëgg daal. Moo tax fépp fu ma woote dañuy wuy si. Depuis bi ma tëggee gala national décembre, gars yi ñëw fa def guichet fermé. Xam nga, man Kër Massar nag mu am ñu may jàppale ñoo xam ne wax dëgg Yàlla saa bu ma xewle dañuy teew. Xam nga, ku ci mel ni Chacha Glamour moom laay commencé waatee.
Macha Allah.
Moom day ñëw à chaque fois.
Non, bëgg nga Chacha nag.
Non yee, kooku jàppale. Waaw, daf ma yàgg jàppale moom tamit, muy mu dëkk Kër Massar. Waaw, moom tam mën naa ne nit moom fu ko neex, fu ko neex, fu ko neexoon dëkk.
Waaw, dëgg la.
Waaw, fu ko neexoon dëkk, bu ko neexoon génn Kër Massar dem dëkki feneen.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dafa bëgg gox boobu tamit. Ah, donc may nuyu aussi grand Gora Faye, di nuyu aussi lieutenant Khadim Niang, ah, di nuyu aussi grand Pape Mbaye, commandant AIBD. May nuyu gars yëpp. Kër Massar moom sama Kër Massar la, maa ko moom.
Yaa ko moom.
Yeah.
Keneen bokk si?
Non, Xiir saa kese. Mooy waykat.
Ak Toch.
Xiir saa. Toch.
Ak Chacha.
Chacha.
Mais ba doo bokk ci ñi nga xamante ne dañu commencé siiw, commencé lekk seen xaalis rek, daw fi ñu dëkk, dew ay Almadi loger foofu wala dem ay Ouest Foire loger foofu, mbaa doo bokk ci ñooñu?
Non, c'est que am na loo xam ne lépp tolluwaay la rek, lépp tolluwaay la. Am na ñoo xam ne loolu lañ fil, dañuy am envie benn instant di nga toll ci benn level boo xam ne tamit ñi koy def, man blâmé wu ma leen, parce que tamit am na loo xam ne lépp niveau de vie la. Te niveau de vie tamit nekkul loo xam ne looy ñoo di la wala nekkul looy forcé. Am ñoo xam ni benn instant dinañ soxla solitude wala dinañ soxla tranquillité bu leen di permettre ñu génn wala ñu dem dëkk foo xam ne dina tranquille, parce que artiste aussi day soxla xelam, xam nga, pour liggéey loo xam ne nit ñi dinañ ko bëgg. Loolu dafa laaj tranquillité ak stabilité quoi. Waaw, loolu ñoom ñu koy loolu ñu koy def, kenn blâmé wu ma leen. Mais man moom pour l'instant maa ngi Kër Massar. Waaw, man Kër Massar laa bëgg, Kër Massar laa yeewoo, moom laa fa laa yeewoo nii ñëw fii. Waaw, donc Kër Massar laa am. Donc ma leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ñu jàpp bu dëgër, parce que yoon bi sori na. Yeah.
Ñu gis tamit ki nga xamante ne nii mooy sa rakk, parce que mënuñu ci bañ a wax, récemment perdre na ki nga xamante ne nii mooy xaritam, muy Momo Camara. Ñu gis ko ci ay image muy jooy jooy yu métti. Nan la nekkee di ko dundee en ce moment?
Waaw, Momo moom, ndeysaan, nit ku baaxoon. Wax dëgg fa Yàlla, parce que man, on a eu à se rencontrer benn jour, seen jour tournage, temps Virginie bi mu doon commencé. Dem nañ, mës naa fa dem si seen lieu de tournage yi, man ak Toch ñoo àndoon. Toog nañ waxtaan benn instant, xam nga. Vraiment man bu xam naa ne moom nit ku cool la, xam nga, fréquenté wuñ lu yàgg. Des fois sax Toch daf may tàggu ne maa ngi dem jouer ji play que ñoom Momo. Waaw, donc ñoom ñaar amoon nañ benn relation boo xam ni xamoon naa ni ñoom ay naay son na quoi. Donc naqar bi ñu koy dund ñun ñëpp, ñun Sénégalais yi, di wax ni rek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xam nga, di ñaan ñëpp nag ñu ñaanal ko, parce que ça sert à rien de, xam nga, TikTok ku ne dugal publier, xam nga, bind RIP, xam nga, et cetera. Loolu yëpp c'est bien beau, parce que nit la koo xam ni saxoon na ci xolu Sénégalais yi. Mais damay ñaan rek képp ku toog, képp ku seetaan interview bi, nga ñaanal ko, nga ñaanal Momo Camara. Waaw, nga ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Boo defee 11 xulwa sax, baax na pour moom. Waaw, donc loolu moo gën a am solo ci koo xam ni làqu na.
Macha Allah. Aussi, ban relation nga am ak sa petit frère?
Waaw, nice.
Parce que moom mu ngi côté série yi, yow yaa ngi côté musique bi. Est-ce que yomb na seen kër?
Kër gi day wàcc. Non, suñu kër dafa neex. Suñu kër dafa neex, sincèrement. Ñu nuyu aussi suñu yaay.
Macha Allah.
Waaw, moom ku sonn la si ñun. Ku sonn la si ñun, parce que balaa lii di am nii yëpp yëpp yëpp, dafa yàgg sonn pour ñun quoi. Waaw, lépp lu mu am bokk na ko ak ñoom. Waaw, te musul lekk dara bàyyi ñu. Waaw, fépp fu mënti dem, day jaay ba ay xaaju guddi, mais lu mu métti métti day ñëw toggal ñu reer ñu lekk. Boobu ñu ngi nekk ay booy. Waaw, donc ñu koy sant, di ko gërëm, di ko wax mu gën a continuer di ñu ñaanal, parce que liñ ko war a defal lépp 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 bari na quoi. Waaw, defaguñ dara nag. Waaw, mu ngi ñuy ñaanal, mais defaguñ dara. Waaw, liñ ko war a defal bari na. Waaw, Toch aussi ma koy féliciter encore une fois, parce que c'est le meilleur humoriste au Sénégal, loolu maa ko wax.
Déggal lii. Courage, jëmal sa kanam mu dëll de.
Non, non, dafa Non, mais dafa mën.
Ah, Chacha.
Non, dafa mën. Dafa mën. Non, ndaanaan la. Ndaanaan la. Man sama frère la, noonu la mën a mel.
Macha Allah.
Waaw, ñun waruñ def erreur. Waaw, ñun suñu famille waruñ def erreur, parce que fi ñu jógee dafa sori. Waaw, donc ay doomu jàmm gën lañ, ay doomu Kër Massar lañ, donc dañuy bañ quoi. Te famille bu ñu juddoo aussi, mën naa ne ñun ñoo fa njëkk a nekk ay artistes. Waaw, man sax maa ko njëkk a dugg ci art. Waaw, wax ju nekk nag di nga ko dégg si famille bi, xam nga. Mais après, au fur et à mesure ngay dem, xam nga, di def ay jéego, di teg ay affaire, xam nga, soxla ñëw nga génnee sa poche faj ko.
Bu xaas bi commencé dugg rek,
waaw, mais dinañ xam ni kii ndekete day liggéey. Waaw, dinañ xam ni kii ndekete li mu nekk nii du ay caaxaan, du ay fo. Waaw, moom aussi ma koy féliciter, di ko wax ni mu gën a teg tànkam fi mu ko teg, te xam ni, xam nga, rendez-vous bi au sommet la quoi.
Macha Allah. Bala mënuñu jeexal aussi te waxuñu ci sa ay projet ak ci sa carrière.
Waaw, carrière bi nag, instant bi moom li ci des bari na, bari na, bari na, bari goo xam ni waaw, nice. Waaw, parce que am na loo xam ne tamit denc nañ ko ci tiroir yi, mu ngi ak Ibou Ndour. Waaw, may wax na Ibou, affaire yi faaw ñu bàccaat. Waaw, faaw ñu defaat, parce que affaire yi ñu denc, li ñu denc bari na. Xam nga, li ñu denc bari na lool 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 lool. Ma koy wax rek mu gën a focus ci Xiir Saa, parce que man li ma bëgg a def bari na trop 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 trop. Waaw, même bu dul son yi di génn, xam nga, man bëgg naa def ay live yoo xam ne yu extraordinaire la fii Sénégal, ay show yu kenn mësul gis, parce que xam naa ne am naa énergie bi, te bi ma waree jàngi musique, jàngi naa musique. Li ma war a def si musique pour sama musique yokk, ba mu jotee, man def naa ko ak les Caïmans.
Macha Allah.
Donc li des bari na, di wax Sénégalais yi ñu xaar, parce que lii ñëw moo dàq. Yeah.
Commencé nga tëgg ay soirée?
Bien sûr. Yeah, Kër Massar ñu ngi fay jouer. Festival des Pains lañ joué bu yàggul dara. Ci brioche bi lañ njëkkoon def guichet fermé. Xam nga, donc tëggaat nañ ci brioche bi, ci Festival des Pains. May nuyu aussi Mounas ak Adi. Ñuy aussi samay xarit yoo xam ne dañ may jàppale bu baax. Ñoom moom restaurant Festival des Pains. Ma tëgg fa aussi keroog mu fees dell. Donc màggal gi ak gàmmu gi la ñuy xaar rek pour mu jàll, pour ñu mën a continuer yeneen activités yi.
Incha Allah.
Waaw, aussi maa ngi joué variété ci hôtel yi, ci restaurant yi aussi. Maa ngi ak sama orchestre Xaliyoon Groove, ñu ngi joué récemment, samedi passé lañ joué Rio Baobab bu Saly. Waaw, donc Tubaab bi yëpp génn, xam nga, ñu wayal leen, defal leen variété, wayal leen, xam nga, ñu kontaan. Waaw, donc gars yi bég nañ lool lool lool. Man moom maa ngi nice.
Waaw.
Yeah, Xiirsa mu ngi over nice yow.
Léegi lan ngay jeexale? Bu fekkee am na loo bëgg a sànni tamit, nga sànni ko.
Waaw, may wax ni juste maa ngi nuyu, di gërëm, di sant Chacha Glamour, muy boutique bii ñu nekk, propriétaire.
Chacha boobu ba tey yaa ngi koy gërëm. Yaa ngi gërëm Chacha rek ah.
Chacha sama nit la. Chacha sama nit la.
Macha Allah.
Te dafa tijji boutique boo xam ni boutique bi ku ko xool xam ni fii lépp lu waay di bëgg ci Sénégal, boo ñëwee fekk ko fi. Waaw, jeeg gi fi la ñuy ñëw. Xam nga, grand monsieur yi fi la ñuy ñëw, xam nga, avocat yeeg transitaire yeeg ñëpp fi la ñuy ñëw di solu. Tabaski rek man moo ma solo loo xam ni dañ naa ma lii, nee nañ ma lii kan moo la ko ñëwal. Xam nga, te wax dëgg Yàlla ci moom laa ko jëlee. Waaw, ma koy sant di ko gërëm. Di wax ni rek boutique bi mu ngi nekk fii ci tali Brioche Dorée bi. Bu fekkee da nga jëm Yoff, mooy nekk sa droite. Chacha Glamour. Waaw, mais tamit yow mais yow mais yow li ngay jàllale lii moo ko dàq. Yéen li ngay jàllale lépp, boutique bi moo ko dàq. Waaw. Donc boutique bi, boo jëmee ci tali, boo nekkee ci tali Brioche Dorée bi di jëm Yoff, sa droite lay nekk. Waaw, boo jugee Yoff di dugg Ouest Foire, sa gauche lay nekk. Waaw, donc may wax ñëpp nañ ñëw jël see fii matos yi. Téléphone bi 77 759 94 29. Waaw, ku ci woote moom, boo ñëwee di nga am fi li nga bëgg. Jaar lii na jàll.
Waaw, day jàll. Am benn Non, day jàll.
Sinon dama lay boole Tata Ngoné moom. Waaw, dee na loolu daal la woon. May nuyu aussi waa Kër Massar, waa Diamaguène, ah, di nuyu waa Thiès R100, di nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi may jàppale, di nuyu aussi sama staff Kayma, di nuyu toute l'équipe de Prince Art, label bi yëpp. Donc man gis naa jàppale bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax ni le clip X est toujours disponible sur YouTube. Mu ngeen dem taper Xiirsa X2IRSA, Xiirsa X. Boo demee di nga ko fekk ci page Prince Art. Je suis aussi disponible sur Instagram, Xiirsa l'artiste, sur Twitter, sur Snapchat. Maa ngi fépp. Donc gars
Yaa ngi fépp, yaa ngi ci réseaux sociaux yëpp.
Maa ngi fépp, TikTok, Xiirsa l'artiste. Donc dem ngeen visiter ko. Waaw, seen new boy ngi nii, Xiirsa waykat bi.
Xale bi xew si jamono.
Non, maa ngi nii. Maa ngi nii, kuy làqatu du ko wax.
Ok Xiirsa, merci beaucoup. Ma lay remercier, di remercier Chacha, di remercier tamit ki nga xamante ne nii fekk naa ko fi, ah, parce que ñëw naa mu accueillir ma franchement. Du ma def turam, xaw ma turam, mais maa ngi koy remercier. Chacha xam na ki ma xam assistantam bi. Ok, merci beaucoup, chers internautes et amis fidèles d'Info Rewmi. Loolu lañ leen indiloon tey. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje beneen yoon. Allez, ciao ciao.